Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, nuyu suñu mbokk internet xam ñu ngi ñuy suivre saa su nekk. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci site bu mag bi nga xam mooy Dakar People, comme ni ñu koy defee rek, spécial lamb. Tey nag ñëw nañ fi nga xamante ni mooy Géejawaay, seet si benn xale boo xam ne daanaanu làmb la, bëri woon na bu yàggul, moom ak ki nga xam mooy Weuz Diambar. Gis ngeen combat bi la ca xew bari na, mais lépp lu mu après dinañu ko expliquer. Dama koy nuyu, jox ko mu nuyu, après ñu woyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ayca Ndigal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Aya, di ziar baax, di nuyu waa Dakar People yëpp, di ñaan site bi mu bokk si gën a mag Sénégal, di nuyu Satu, di nuyu monde entier, di nuyu sumay mbokk, sumay xarit, di nuyu Père Diaw bu baax a baax, di nuyu waa Guédiawaye yëpp.
Ayca Ndigal, est-ce que boo ñu doon fàttali kan mooy Ndigal, lan nga ñëw?
Waaw, Ndigal benn jeune la rek, nekkoon daara, ñëw bëgg làmb, di ko suivre, ñëw nekk si di xaw na si yàgg. Beneen sam seen bàyyoon xaw a raal si làmb, defaat retour, ñëw am trois combats diggante daaw ak ren. Daan Jacob, après nii la kaaw gone am defe si Weuz Diambar.
Pourquoi nga raaroon làmb, ñu jékki-jékki daan gis Ndigal mu ne ci biir làmb di def liggéey bu am solo, di bëre di daan, ñu jékki-jékki gisatuñ Ndigal? Pourquoi ñu jékki-jékki gisatuñ la woon?
Waaw, xam nga làmb dafa toll benn instant mu xaw a métti, compliqué. Ngay bëree, bëree dafa métti, wàccaay bëree métti, sooy bëree doo am temps nekk sa famille, doo am benn vie. Nga toog nañu demoon ba benn instant pour nga bëree billet ngay bëre ay billet. Waaw, ma ne pourquoi man moom wax dëgg yàlla loolu mënoo ko bëre, parce que tamit daa am ñu ma yaakaar, am ñu yaakaar ci man ñu bari, te ma li ma nekk nag ma siy sonn te mën ko. Kon lu mu métti métti rek, su ma si mënta am li ma bëgg it, ma am lu fi tane. Mais quant à ay bëre ay billet moom mënuma ko. Loolu taxoon ma xaw a raar làmb bi. Promoteur yi ñëwaatee nag pare pour tëggaat, ma ñëwaat pare pour bëre.
Bëri ay bee mooy lan léegi? Bee yi ñu lay jox yow ba nga koy jaay pour fayeeku ci wala?
Waaw, bëri woon na ñoo xam ne lañ daan def, dañ lay jox billet nga jaay ko pour fayeeku, pour mën a bëre. Te man wax dëgg yàlla loolu du ma ko def.
Mais pourquoi nga nangu woon ko jékki-jékki bañaat?
Musuma ko nangu. Musuma bi ma nekkee Ndigal tey, musuma bëre benn combat bu ma bëre billet, musul am.
Borog lañ lay jox nga jaay ko, après loo ci am?
Waaw, dañuy ñëw proposé promoteur, mais war damaa bëgg sa combat yaag diw, ma ne ko waa baax na. Après mu woo ma ne ma ñaata bolok billet nga mën a jël, ma ne non, man du ma bëri ay billet. Man naa na nga tëgg ma ba pare, bul nee nga fay ma 500 000 exemple quoi, ma jënd sama 1 million billet man. Mais quant à nga may fay ay xaay ay billet, non, du ma ko bëri ku yàlla bind moom. Loolu su ma ko naree def toog. Waaw, wax dëgg yàlla.
Dégg naa moom mën ngaa jënd bolok moom.
Waaw, dama koy jënd, parce que jënd gi mooy lan? Parce que ñun làmb may fayuñu dara. Yàlla ak ñu suturaal, xëy na am nañ ay mbokk yu ñu mën a dimbali, ñu ngi dimbali. Suñu amee combat mën nañoo jënd ay billets ak suñuy xarit. Waaw, pourquoi pas léegi duñ suñ ko mënee, booy taxaw ne bëgg na dem stade te dëkk bi neexul, nga dem jënd ay billets pour ñoom rek. Mais man jënduma billet pour neexal kenn, damay jënd billet chaque jour moo ko promoteur may tëgg danaa ma billet, ma ne ko jënduma billet pour bëggal la de, damay jënd billet pour ñi may topp mën a am lu ñu dugal stade. Mais jënduma billet pour benn promoteur, damay jënd billet pour sama bopp, pour suñu ana ñaan nag Ndigal ñu ngi nii quoi.
Léegi billet yi ngay jënd, da nga koy jënd pour jox ko booy yi, wala après comme ça bu ñu koy jaayee 3000, yéen da ngeen ciy tegaat 1500 pour booy yi teg ci 1500, wala da nga koy jënd jox ko booy yi?
Non, ça dépend rek. Bu dee sama combat ak Jacob, xëy booba xaw naa gëj ci làmb, xaw na métti. Li muy métti métti, jënd naa 5 bloc billet boobu, xam nga, te lañ ma fay bu li ma jënd si billet moo ko ëpp combat boobu. Parce que gëj naa si làmb, ma jël ñëw jël bu laal làmb ji yàqu, ñu jox ma Jacob, te Jacob boobu mi ngi si yoon. Xam naa ne su ma ko daanee am na avantage, fayoo ko ma leen dama ngeen xool rek, xool leen ngeen ko tëggee ba fexe ba mu taxaw. Ñu fay ko moom tëgg ko. Ma xam naa ne su ma ko daanee mën na ma génn waat, mën na ma boolewaat ci làmb. Ma jaayante ba daan ko, yàlla suturaal ma. Mais jënd naa ay billet boobu may ko booy. Mais am na combat tamit da ngay ñëw jënd billet pare, ñu may yàlla benn bloc billet, da ngay woo ñuy jënd billet jaay leen ko, wàññi frais yi, parce que daa am yeneen frais yu yeneen soxla yooyu am quoi, yu bokk ak ay billet kese.
Ndigal, nga def ñaata combat ren?
Man maa ngi si 15 xaw ma 16 combat si combat bi ah.
15 combat. Sa diggante Weuz Diambar moo nekkoon ñaata combat bi?
Moo doon 16 yaakaar naa suma juumul.
Day ñëw ci suwaawu jël Weuz Diambar, nga jóge ci Jacob Baldé jël Weuz, pourquoi nga jël?
16 combat yi nag 4 défaites rek laa ci am si combat bi.
Yaa ngi leeral.
Waaw, pour mu leer quoi. Léegi Weuz Diambar, jël gi ma ko jël dafa am ay choses yu xaw a laxasu, donte champion la, mi ngi woon def ay preuve, mais man doon sama yoon làmb quoi. Mais nag xam nga soxla moom ak borom, sama yaay mi ngi fi mooy gën, maa ngi koy nuyu en passage. Amoon nañ soxla bu urgent, xam nga ma te man mënuma àbb, mënuma ñaan, ma dem jël combat bi. Bi ma ko jël, ki ma ko jox wax naa ko Aziz, nee naa ko xoolal ma adversaire bu gën si man, parce que kii daan ko, su ma ko daanee yóbbu ma fenn te mën na ma daan. Te su ma daanee dama xëy na mën na ma bàyyi nag. Man dama nekk mbër boo xamante ne même boo may daan dinaa wane jom ba nga xam ne su ma daanee da ngay xam ne daan nga jàmbaar quoi. Waaw, léegi nag bi ma proposé, ma ne ko ah, arrangé wu ma de. Mu ne waaye moo fi nekk, ma ne kon andi, mais arrangé wu ma moom, wax naa ko avant. Sama yaay ngi toog, yaayam ngi toog, moom mu toog, ma ne ko lii arrangé wu ma parce que kii du sama yoon làmb. Mu ne moo fi nekk, mu ne kon garaaw, parce que soxla moom moo ëpp doole borom.
Mën nañu wax ne combat sa diggante ak Weuz Diambar soxla moo taxoon nga jël.
Waaw, wax dëgg yàlla, soo dëgg rek day dëgg, làmb taxul ma jël ko. Soxlaa taxul ma jël ko.
Pourquoi nga xeeboon ko ni doo ko jël?
Non, xeebu ma ko de, dañoo bokkul yoon. Parce que mënoo daan Jacob Baldé, moom mu daanu Santaan ñi nga daanu si Youssou Ndour, ñëw daan benn Maguette Seck, yow nga daan ñaari ko daan Jacob ba génn kaw gune mi gën a ës si booy yi, ñëw tourné di jël Weuz Diambar doon sama yoon làmb.
Préparé Weuz Diambar, sànq maa ngi lay wax yomb na wala yombul, mais est-ce que combat bi nga ko jëlee, li nga bëggoon yëpp am nga ko ci combat bi, comme côté jàppale wala dara, ba la ñoo ñëw ci li nga xamante ne mooy combat bi?
Non, jàppale moom mosuma ko ñàkk, parce que man jàppale dama siy jiitu man, parce que chaque instant maa ngi waar, tooguma quoi. Waaw, si nga may fekk nii dama ju si waar nga ma fekk nii, dama ñëw am lu ma la indi rek tasante yéen. Su may waar nag nekk si sama bopp, su combat mi day fekk ma am lu ma jàppee sama bopp en attendant ba pare. Nga xam ne bu gars yi ñëw day fekk si dernier réglage lay nekk. Te wax dëgg Yàlla, booy na ma ay nit ñu baax ku mel ne Kanji, sama retour si làmb see jàpp bu baax a baax, Babacar Ndiak, ay Aziz Ndiaye, ñooñu seetaan nuñu ma ko waa franchement, ak suma ay nit ñoo xamante ne ay commerçant yu ndaw la ñoo xamante ne Yàlla mën nañ suturaal, lu ma soxla ñoom ñu ngi si. Waaye man dama nekk nit boo xam ne du ma sama soxla, du ma ñaan. Mënuma ko quoi, du ma ñaan, du ma àbb. Man farata rek laay wax ak nit ci lu mel ne ay làmb. Mais à part loolu damay dem fight comme ñëpp, parce que góor laa, patuma, làggewu ma, te Yàlla may na ma xel, mën naa liggéey. Kon su passé làmb moom nit du xam sama soxla, wax dëgg Yàlla, oui.
Sànq yaa ngi koy wax nga ne bi nga ko jëlee soxlaa taxoon nga jël ko, nga jël koo xam ne bi nga ko jël soxlaa tax nga jël ko, xalaatoo woon ne sax na mën na laa daan. Ndigal bi nga ko jëlee mu daan la?
Non, xalaat naa ko, parce que loolu laa njëkkee wax, dama ne ko mën na ma daan te yóbbu ma fenn. Wax naa ko, xalaat na ma mën na ma daan, parce que mën na ma daan, xam naa ne Weuz Diambar am na moyen te néewul doole, te instant yi làmb dafa commencé wuyu si période boobu, ndax mi ngi woon si bëri simple di yeewu. Xam nga loolu laa njëkk a xalaat, mais man bi ma jëlee loolu ba fa soxla boobu samay weju soxla, dama ne am naa ndam. Léegi lan moo des? Naa daana du ma daan, mais ndam moom am naa ko si combat bi bu yàgg. Le 12 xaw ma lan laa ko joon juin boobu laa ci am ndam. May nag léegi est-ce que dinaa daan ak du ma daan, moom fa laa nekkoon di ko lijjanti. Mais ndam bi moom bi ma fajee fàttee ay ronkoñ laa am ndam moom, wax dëgg Yàlla sama xol sedd na te mosuma si am lu ma naqari, wax dëgg Yàlla.
Ndigal nga pare, Weuz Diambar pare, arbitre sifflé sa diggante ak Weuz Diambar. Ñëwal ñu ci combat, parce que Ndigal nag li nga bëri ci combat, ñu bëri nañ Ndigal bëri caaxaan doog loolu bëri ak Weuz Diambar.
Non, man bëriwuma caaxaan, parce que làmb la, stratégie la. Bu abi su ñu taxaw jàkkaarloo, man li ma ko waxoon, dama ne woon su may bëree ko tuuti laay gën a mën a moytu ku may bëree ko ponkal, parce que xam naa ne ponkal mënoo ma mbas, mënoo ma juumloo. Ñu bëre taxaw, mu ci déclenché xeex, ma fekk si ko fa, mu daw génn si xeex bi. Moom dafa mën a tegal stratégie, parce que bi ma ko dóoree ndeke bi mu naan tànk bi day métti, dafa kaawoo. Après la comprendre dafa kaawoo quoi, ndax dama ko jël benn crochet long bu dal mu kaawoon. Xam boo kaawoo sa bopp, sa neer yi lay njëkk a yëngal, sa tànk yi. Léegi mu def benn jeu, pour man dafa amee genou, man maa ngi ko yërëm sax. Ba bi mu déclenché tàllal loxoom, ma ne arbitre dafa gaañu. Mais après si laa ko seetaan rek gaañu, dafa jël coup. Coup bi mu jël nag moo tax mu déclenché dem taxaw si arbitre ndax ma ba stand by ba sedd ñëwaat bëri si. Léegi nag man nag ma ne xaar, comme kii dafa gaañu, xaar ma jeexal làmb ji. Foofu laa azaloo sama combat. Mu daw wër ma ndomba, ma daw génn si tournée. Mu defaat demi flexion, may xaar mu dugg, ma dóor ko tànk. Far bi muy dugg na sama loxo rëcc. Mu daw ak man te may ma amee zone quoi, mënu ma arrière trois pas yi tegal sama tànk, ma bàyyeeku si laa tëdd.
Pourquoi jeexaloo làmb ji bi tànk bi mu signalé na tànk bi day métti? Ñu bëri ne da nga war na jàpp tànk bi.
Non, méttiwul boobu tànk boobu, parce que soo xoolee bi làmb jeexee, tànk bii la déclaré day métti. Non bii te bi mu jeexee bii la téye. Xam nga stratégie la woon rek bu mu teg. Boobu jël na coup, bëgg na récupérer, parce que bu mu jëlee coup, man sant naa jël na coup ba tànk yi def nii quoi. Mais après mu déclenché comme dafa gaañu, ma ne ko mais man na arbitre comme dafa gaañu, mu dem faju. Après mu ñëw nax ma, ma ne xam dafa gaañu, xaaral ma jeexal làmb ñu azaloo sama combat.
Pourquoi yow mu ñëw rek nax la? Ndigal ni nga mel ci làmb, yàgg bëre, yow sa adversaire ñëw signalé tànk bi, pourquoi yow ñii dañuy wax ne Ndigal lan moo tax bi ñu signalé tànk bi day metti, profité wul daan ko ci loolu?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, xam nga biir géew moom lu ma fa nekk te ñun tamit ay julli lañ, ay nit lañ. Man dama jàpp ne sa nawle julli bu taxawee tàllal loxo ne dafa gaañu te xamoo lu ko dal. Imagine tey ma demoon rek tànk dafa gaañu, ma dem sonk gaañ jekkali tànkam bi tamit. Xam nga loolu tamit pour man ay làmb joru ko quoi. Ñun tamit bu basé làmb ay julli lañ de.
Xanaa làmbo?
Non, man damay làmb, mais làmb julli laay def. Man moom wax dëgg Yàlla yii mbay nekk dañuy wax ne man nekkuma ci. Farata daal laay def, naa def farata, dinaa ñaan, dinaa def lépp lu ma yaakaar, mais du ma def lu bon lu ma jàpp ne ëllëg ay duma dina si fekk, du ma ko def. Te ndam man na ne ndam nekkul foofu. Wallaahi li ma daan def di am ndam yëpp def naa ko.
Pourquoi na ngay ñaan lu yow comme nee nga làmb julli?
Mais Yàlla moo ña déedéet. Ak i ñaan, xam nga yéen da ngeen jàpp ne ñaan moom mooy dem si ñi rendee ka tuur deret. Non, Alxuraan am na lépp. Alxuraan am na lépp. Barki de Modou Lo leeral na loolu. Bu ñëw na stade def yëpp andi Alxuraan ji sëriñ am na ndam. Alxuraan am na lépp, ñun ñoo gëm loolu rek, gëm ne ay neex Yàlla naqari Yàlla, man gëm ma loolu. Fii lu naqari Yàlla du am. Waaw.
Mu mel ni coup bi dal na de moo kii.
Non, xel kom laa demoon, damay soo ñëw, tàngaay bi ma jàpp nii. Non, Weuz Diambar dóor ma benn coup bu dal, wax dëgg Yàlla. Weuz Diambar kay maa ko duma, moom moo dal.
Nee Weuz Diambar waruloo woon a daan nag Ndigal.
Non.
Toll yow boo xoolee yaa ko ëpp.
Weuz Diambar ma ëpp, moom sut nag. Weuz Diambar Non, xanaa gis Weuz Diambar, man damaa jeex, xool ma jeexee, man dama jeex, man du ma mbër.
Mais nag ah Ndigal yow. Yow Ndigal kii.
Man matuma mbër, dama gàtt, dama tuuti.
Ndawoo de.
Non, man rëyu ma.
Instant noppal ma may volume yi, mais Yàlla xam ne Weuz Diambar Weuz Diambar moom ëpp ñaari yoon.
Jàpp ne moo la sut moom tuuti.
Wallaay, ku toogum bët ak bët moom ëpp deux fois. Weuz Diambar, macha Allah, ponkal la de.
Bu la Weuz Diambar daanee après?
Jug sant Yàlla rek, sant Yàlla, xalaat ba ma daanee Jacob Balde. Wax xalaat bi arène nationale bi, xam ne jàmbaar ju ne dina fa tëdd, incha Allah. Loolu rek laa xalaat, jug dem. Man moom gis nga daa am yoon ne daanaa ko dem mu yëfu xale. Parce que tamit ñun dañuy ut mayuñ suñu bopp, Yàlla mooy maye. Ba soopaat Sénégalais yi bëgguñ niil te boo daanoo ñu xasal sa ñaañu boy foo kenn daanu. Li am important mooy bul wane yaafus, bul wane ñàkk jom. Ñëwal bëri si fulla ak fayda, lu Yàlla may nga jël. Ñëpp nag ndam la ñuy sàqu. Te ñu moom ndam la ñuy sàqu saa su ne, mais duñ découragé wuñ. Tey sama romb ne maa ma découragé, ma ne ko man découragé wu ma de. Waa ju ma découragé, damay liggéey, su ma liggéey laa nekk. Ndax tey liggéey bi moo ma tax ma mën a sama yaay am soxla man ko faj, ma mën a faj samay soxla ba kenn xamul ma dara. Kon mosuma découragé, samay xëy tegaat sama feebar nii, mais su may tene ma ko si tegaat, incha Allah.
Ay ci ay sax mu nekk lu am solo. Kooku mooy ki nga xamante ne mooy Ndigal, jóge ci combat bu mag moo ak ki nga xamante ne mooy Weuz Diambar. Ay ca Ndigal, dañu gis sa combat bi, gisuñu lutteuru Géejawaay. Am na ñoo xam ne gis nañ leen, mais am na ñoo xam ne gisuñu, mel ne combat bi dañ ci wéetoon.
Comme lutteur yi, comme mel na kan?
Comme ay Balla Gaye, ñun gisuñu leen.
Balla Gaye mosuma am combat moom ñëw.
Mais lu tax sa diggante wax naa amul ay kii?
Sama ga sama kilifa la.
Mais pourquoi du ñëw say bis?
Ah, moom loolu nga moom ngay dem posé ko, mosuma am combat moom ñëw.
Te yow yaa ngi dem ci ay bisam.
Non, mooy waaye loolu bis damay dee ngaan dem.
Waaw, lu tax nag du ñëw say bis?
Non, loolu xëy na jotam ba may ko rek. Xam nga tamit nit ku nekk ni nga toll ni la say soxla di toll. Ñoom tey man samay tànk ni mu mënee oyof, ay tànk mënut a oyofee noonu. Beneen mbër bu ndaw bi tey tànkam ni muy oyofee, man sama tànk du oyofee noonu, parce que tey yaa ngi dégg sànq am na kuy bëri école ba tey xam ma sax nag tey lay bëre. Noonu lay demee quoi. Ñoom tey ñoom seen i kii mooy ëpp, seen i programme mooy xaw a ëpp doole. Ba tax ne xëy na ni nga bëggee yow ñu koy ñëwee say min duñ ko mën. Waaye instant bi nii xëy na instant yi comme commencé na ko temps yi si làmb boy yi, xëy na bu ma amee combat, sama combat bi sax ñëw nay sat. Ñëw nay sat.
Mais Ndigal nag, nit nag kenn du ko amee combat, lutteurs yi ndaw yi di ñëw noonu la lutteurs yi ndaw yi di amee combat, mbër yu mag yi war a ñëw.
Non, man moom sama bis dénku ma ko ma Samba, dénku ma ko ma Demba. Ginnaaw Yàlla bu jàllee, sama loxo bopp laa ko téyel. Man su ma doon bëre Sénégal gépp ñëw ak kenn nit ñëw laa yemale. Man moom dama koy wax chaque jour. Stade ba pour man su ma fa nekkee man kese fa nekk sax. Soo gisee yëfu dof yi may def sax nga ngay faale wu ma dara, dama yaakaar man kese maa ne si stade bi. Parce que sama foi, man dama am nu ma yaroo quoi, parce que dama yaru ci ay góor, juddu nekk xale bu ndaw, xam ma plaisir ay waajur, xam ma ko barki Alxuraan. Sama yaay mën naa voyage ay fan du ma sax am ndax ñëw na, parce que tàmm ma ko. Man li ma tàmm mooy fayatin waar ne sama bopp. Ragaluma nag lu Yàlla bind moom, ragaluma ko. Man sama bopp rek laa gëm, gëm ma kenn. Waaw, Yàlla sax maa ngi négocier ak moom nii, mais des naa kaa gëm bu baax. Kon kooku noonu moom boo amee doomu aadama waxaale ma ko barki Alxuraan.
Yàlla gën a yaa ngi lan.
Négocier nii mais des na, parce que ah waxtu jur yi day jël ma toog fi ma toog du ma jóg. Bu doon gëm naa ne kii damay duma léegi-léegi damay jug defi ko. Kon kooku noonu bu doomu aadama di xalaatee am na lu muy xalaat si moom day nax sax. Man xalaatuma kenn. Man daal maa ngi ñaanal ñëpp Yàlla nañu am jàmm. Man moom maa ngi am jàmm, wax dëgg Yàlla. Mais bàyyiwuma xel kenn. Man sama bis Sénégal ñëw ak Gambie ñëw laa yemale. Wallaahi azim, li ma war daal si nit ki te ma mën ko, li ma mën naa ko defal. Te ñëpp maa ngi leen ñaan Yàlla nañu am jàmm. Lu ma yéene ni daal Yàlla na si jiitu man. Mais kantaan diw ñëw na, diw ñëw ma, yooyu gëm ma ko franchement, parce que ku bëri ay 16 combats nit mosu laa ñëwoon sa 16e combat ñu naan la ay diw ñëw na, non, yooyu ay caaxaan la. Bëri naa combat yu ko gën a métti, may bëri ay ñagas ñagas bi may bëri moom mi ngi tegal digg kaaway di dóor gaa yi ñuy wàcc rek, ma dem ndaama si kanam mu war maa dóor ba may bëgg a dee. Ba may bëri soq moo gën a métti te gisuma woon Balla Gaye. Kon tey su ma gisul Balla Gaye du garaaw, te bii ñëw na, ñëw na quoi.
C'est 100% Géejawaay bi fu ngeen ci toll?
Ay yooyu nag wax dëgg Yàlla mosuma see dem ba muy dox, xam ma ko woon. Kon su ñàkkee dox xam ma yooyu amul ay 100%.
Woowuñu la ko Ndigal.
Gis nga làmb, wax naa la ko, man su ma bëree ba pare nii du ma mbër. Business damay dem business, nekk samay liggéey. Du ma seetaan sax làmb, barke Alxuraan, su ma la ko wax doo gëm. Ngan di combat day am, du ma ko seetaan, damay ne samay liggéey. Su ma taawee nag pare après YouTube mën naa fa dem ko seetaan xam li xew, mais ëm ma sax jotu mbër. Wallaahi azim, fi ne Balla Gaye gënu maa ñàkk jot daanaka mën naa ne la, parce que bokkuñ, man bokkuñ programme. Li ma daan ba ma daan gis sa ginnaawam sax may sonn, moom laaj ko combat bu combat la may gis. Parce que du dara, bëgguma ko déranger, mi ngi si waaram, maa ngi suma yoon. Te wax dëgg Yàlla sama kër baay gi yaatu na ko waa, te man rek maa fi nekk comme góor. Sama famille yëpp a nga kaaw, man rek maa fi nekk ak sama yaay ji ak sama jabar kese kese. Maa luyee quelques néegi nii pour am jàmm. Mais man lan laa wax nam ngan di saal bi dana néew fi, saal lañ fii, néeg yaa ngi nii, man fan laa jëm? Su ma maa fi góor, su ma génnee fan laa jëm? Loolooy problème bi. Xam nga sama papa, wax dëgg Yàlla ma koy sant baax di ko ñaan, ndax moo ma tee taxawaale ji, moo ma tee wëraan yi, am ma fu ma jëm. Parce que fii li ma bàyyi rëy na si man. Mag yi ak mbokk yi am na jaam yi kenn nekk fi, man dong maa fi nekk. Kon fan laa jëm? Yow waree taxaw kër gi, góoral kër gi, génn dem dox di wëri kër jàmbur yi foofu, ku ñëw du la fekk ban sax na. Man daal maa ngi sant Sëñ Saliou, di sant sama waajur bu baax a baax a baax. À part ça daal nam ma dara waaw.
Mais Ndigal, sànq maa ngi la koy wax ne la seen 100% Guédiawaye fan nga ci toll, nga ne yow xamoo dara daataa ne koy bi ñu koy sos ak bi ñu koy sanc, yow woowuñu la, waxuñu la ci dara.
Wallaahi mu woowuñ ma si.
Da nga dëkk Guédiawaye.
Ah, mooy li ma la wax, kon mooy xamante ne kon Ndigal li mu lay wax mooy dëgg.
Man contrôlé ma yooyu parce que yooyu du dëgg. Ay 100 %, ay 200, ay 1000, 1 sax amu fi bay 100 di fi am.
Géejawaay gi.
Fépp écurie nag, Pikine nag, Géejawaay yoo yëpp benn amu fi, dara amul.
Waa Parcelles moom ñooy def buzz seen 100 % bi.
Parcelles sax ñoo tene te amul.
Bi yéen Géejawaay, mbëru lutteur Géejawaay.
Ñoo parce que Zos bu ko tey Zos ngi nii combat am gisoo ñooñu. Kon mooy xam yooyu amul, yooyu dañuy wax rek. Gis nga mbooloo moo gis ñuy daje, daa am ñu bëgg a nax ñi si des ba yéeg seen kaw jàll rek. Mais ay mbooloo, ay mbër mënoo leen bokk bëgg li ngeen bëgg, ku ne bëgg am nag yóbbu ko sa kër bàyyi ngeen naa ay 100 %, 200 %, 100 % mënut a am. Su Satou amee combat ngeen ñëw taxaw ko nice. Man su ma amee ñii ñëw, bu yow bu ñu amee doo gis kenn, ñu ne loolu 100 % la, mënut a nekk. Ay nit boo leen bëggee booy da ngeen di yamale même sa kem kàttan, donte yamale mënut a nekk. Xam nga bu ko defee ñoom dinañ mën a ko am compréhension. Soo leen digal lañ may ma mën digal mënoo su ma amee combat du ma la gis, su may def sama open press du ma la gis, su ma sama bët xonqee mënoo samay soxla jéggi na la, nga bëgg maa digal may def wala nga may tere ma lay bàyyi. Mënoo maa digal, mënoo maa tere. Man nit ginnaaw kenn nenu ma li may wax chaque jour, nit ki may digal, ki may mën a régler rek may mën a régal. Te loolu mooy àddina. Ginaar gi nga ginaar gi si kër gi wala xaj wala lu mu mën a doon, gis ki koy jox lekk chaque instant, da ngay gis moom lay gën a déggal ki ko joxul dara. Loolu du intérêt dara. Àdduna suñu boobu moo ko bindee noonu. Sëriñ bi ngay topp daa am loo yaakaar ci moom, soxna si ngay takk daa am loo yaakaar ci moom, moom mi lay topp daa am lu mu yaakaar mën a bàyyi bàyyam bi ko jur ñëw si yow. Kon nag yooyu bu si gisut benn mënu la respecté. Foog ñu bañ jàpp ne àdduna intérêt, àdduna intérêt kese kese la. Yàlla sax intérêt lañ koy toppee ñun. Man bu ma woon ne Yàlla su du ma def dara ëllëg, ñoom satu ñii yéen ñii du ma leen jaar la yoon. Mais ragal naa ëllëg nekk topp si caaxaan yi, ëllëg mu teg ma yenn métti yi. Moo tax may xaw a moytu au moins as tuut. Sàngara si bëgg naa xam ne muy saf, cigarette bi même chose, bu volet yi et cetera, xale yi jigéen yi neex yi bëgg naa see xam ñam. Mais yëpp maa ngi contrôlé est-ce que su ma ko defee après. Mais su ma wóor ne su ma ko defee ak ma ñàkk a def ñooy dama koy def, dama koy def essayer xool ba xam. Loolu la àdduna doxee. Nit ki tamit kilifa gi, yow sa njaboot gi donte amoo alal joo leen jox, mais foog nga leen yiir, di leen digal, di leen tere, di leen won bëtu bi yërmande, di leen ko xool. Boo ko defee ñoom dina am lu ñu lay rusee. Nit du la ragal, nit da lay rus. Sëñ Saliou man moo ñu ko waxoon. Sëñ Saliou moo ñu fekk ñu ay tuut tànk, mu ne doomu aadama bu ne da nga war a fexe kilifa gi nga nekkal bu mu la bu mu def ba nga koy ragal. Kilifa waroo koo ragal, kilifa waroo koo rus. Daa am loo war a jomb seen diggante. Jomb mooy buñ tëjoon néeg bi yëpp, man kis ak yow kese ñu nekk wala kii, ñu am luñ jomb, jomb koo def. Mais bu dee dañoo rus satu mi, bu satu génnee rusal gi day dañ. Bu dee dañ koo ragal, bu voyagé ñu def lañuy ragal. Kon ragal doomu aadama baaxul, ni da nga koy am looy jomb ci seen diggante. Te man loolu laa bëgg kilifa yëpp di ko doxee. Mais kilifa daal ku bëgg ñu respecté da ngay yiir ñi nga nekkal, suturaal leen, woddu leen, jàppale leen, surtout jàppale. Bu ko defee ñoom ñu mën laa déggal foo xaale foo ne soriña yaaram kallaa. Mais nit ñi mënuñuy daw di sonn xëy suba ngoon. Fii sama kër gi benn mbët ma xam ko.
Lu tax loolu?
Demuluñ kenn. Fii sama benn tànk mbër ma mosu fee tege.
Léegi ku la def doo ko def yow.
Ku ma def du ma ko def mooy lan?
Waaw, mooy yow ki la ñëwal nga ñëwal, ki la ñëwul doo ko ñëwal.
Non, instant bi nii xam nga ñun ay xale lañu woon di def Non, ay xale lañu woon di teel teel, mais instant yi màgg na, ay magi jëmm lañ.
Dundu leen loolu.
Ndax nii moom boo nekkee xale di ràjj ràjj dem ba jabar taxaw, doom taxaw, moom yu bëree bëri boo koy def da nga koy waajaat. Ne Yàlla amatuma jot. Te loolu mooy dëgg si man. May fi nii seen kër yi bu soobee Yàlla ko amaat kër gu bees du ma xam nu mel. Non, non, amoo jot boobu. Même bu sa combat bu amoon ñu convoqué ma, man naa dayee yow stade, mais du ma dem sa kër. Parce que comme noonu ko bëggee nañ ko defee noonu mu.
Léegi daal da ngaa jëm mag su ma juumu daal. da ngaa Yeewu.
Damaa jëm mag. Voilà, damaa jëm mag.
Nelaw, mais
Waaw, voilà, damaa jëm mag. Non, non, nelaw moom sax bëggeel mbëgg dafa am bëgg. Ñun ku mel ne ay Balla Gaye, avant ñoo nekk ay mbër na si ginnaaw dañu ko bëgg. Dañ koy supporter. Man Balla Gaye supporter am laa. Du ma nawle mbërëm, supporter am dama ko bëgg comme ni ngay bëggee mbër. Noonu la ma dalee si ay yenn mbër si mbër yi, ay Baye Mandione et cetera et cetera. Mbër yoon dañuy bëree, ma ñaan di ñaan Yàlla kii daan ndax ma koy bëgg. Léegi nag mbëggeel googu moom ngay topp ba yow doo continuer ne yow mbër nga comme kii. Léegi nag boo demee ba xam ne yow nag mbërum magum jëmm nga nag léegi, mais kii dafa la war a delloo, parce que tey bu dee da nga nekkoon xale ne si ginnaawam, ay mag wër ko, da nga jàpp ne mag ñooñu lay bàyyi xel. Mais bu mag yooyu yëpp doon ba yow tey ñi si ginnaaw yaa bokk nga si gën a nekk mag. Tey Balla Gaye ginnaaw man daa kenn maguma fa, maa ngi ay gàkku de ñoo fa nekk ay mag. Tey combat am xam na ne xeebu la ci, parce que man dernier conseil Balla Gaye damay bokk si ñu koy conseil, damay bokk si ñuy waxtaan ak moom, daf may sama xel da koy doyloo, parce que xam na ne sama xalaat rafet na te moo wax lu bon, te yéenewuma kenn ko lu bon, te xam na ne bëgg naa ko. Kon kay pourquoi pas nit bu mel noonu nga am ko sa ginnaaw nag téyewoo ko. Yow nit boo xam ne yow wóolu nga ko, Balla Gaye wóolu na ma ci néegam, Balla Gaye wóolu na ma ci lalam, Balla Gaye wóolu na ma ci lekkam. Balla Gaye day am combat am dernier jour yi, man moom ñuy bokk, man moom kese ñuy bokk lekk. Balla Gaye am na combat ak Modou Lo, li muy rëy rëy ñu nekk ma mel, man moom ñooy bokk ba man laa bu ñuy fanaan. Te mbër yëpp dañu leen a ber fële, ay Sa Thiès ba Sa Thiès, maa ngi moom kese benn man laa. Moo combat boo ñaay bi ñu suba la combat, maa moom kese ñoo ànd si otom ak ay quelques am ñuy dox si côté géej gi nii. Mais ku mel noonu nga am ko ba mu jaawal loolu, ba mu xamee wóolu nga ko si sa biir oto sa suba la combat ak Balla Gaye ni mu toll.
Wóolu ko sa matelas, wóolu ko sa lekk, wóolu ko sa naan, mais kooku da nga koy fonk. Parce que nit bu mel noonu waroo ko am sax di ñaan Yàlla mu rëcc la. Parce que nit boobu mën na la xeexal, bu dee taxee mën na la deyal. Kooku da nga koy téye, mais tamit doo ko jaay ba jàppee ko benn mbalxaas. Man du ma waye waye, man damaa judd judd bu riis, bokk ci yax bu rëy rëy rëy. Sama papa kilifa la. Ñu ngi góorgóor na pour jéem a am lim am wala def lim def, mais nag xëy na du yomb parce que paa yi moom ay ndaanaan lañ. Waaw, mais nag ku mel noonu doo ko am ba pare nag nga bëgg a jàpp benn waye waye. Man famille bu yaatu laa bokk.
Ki jàppe wuñ la waye waye?
Non, mun na nekk. Man maa leen gën a way ñoom ñëpp.
Ah, mais damay dégg ndigal moom wayu.
École de Balla Gaye maa École de Balla Gaye maa ngi xel ñoom ñëpp. Barke alxam, bu doon xel la ñuy travail, ma maay jël ndam li, maay doon seen roi. Ñoom ñëpp maa ngi xel. Bokkuñ sax parce que man doomi daara laa. Dama juddu nekk xale bu ndaw, 7 ans laa am, ñu yóbbu ma xel kom. Ma bokk si ñu fa gën a tuuti, dem ma bokk si ñu fa mën. Loolu yombul. Waaw, kenn mosuma faa duma. Waaw, ba làmb ji may nekk li muy métti dañ may daan mi mus nit musuma duma.
Dafa mel ne téye bi nga bëgg Balla Gaye téye la ko ba tey dafa.
Non, man ku ma doon sama yaay sax su ma téyewoo damay rëcc. Man kenn du ma téye nii, man nii nga may téye. Man buur laa. Xaal bu dee sama maam, man kenn du Non, waxuma dama ko def, dama ne ku ma def nii damay rëcc man.
Dalaa def nii rek.
Man fii am naa fi ay borom, ñaata borom alal ñoo dëkk fii. Man du ma dunguru. Man dañ may dunguru, mais du ma dunguru ku Yàlla bind. Da nga may téye nii. Man nan buñ xool laa waruma laal suuf. Soo ma ko defee yaa moom loo bëgg na dama siy dem, bu xeex taxawee damay xeex, bu reyante damay reyante. Te damay ñaan, damay def, ndax man kilifa laa, sëriñ laa, damay ñaanale.
Yow mi?
Non, damay ñaan mooy que ni man damay selal di jaamu Yàlla, damay ñaan Yàlla. Sama xol dafa rafet. Xëy na saabu mënta foo ba, mais bu saabu mënta foo ba, barke Alxuraan, su ma amee combat du ma ñaan, du ma dem si benn sëriñ. Ndax sëriñ yi may dem gënuñ maa normal, gënuñ maa set. Mais léegi ku mel noonu nga am ko ma di ko caaxaane, bëgg ma jàpp benn waay, du ma waay waaya, du ma waay waaya de.
Léegi ñuy wax ne ndigal waye waye la nag.
Waaw, ñooñu ku la xamul moom na lay woowee. Man ñooñu taxuñ ma man ay gis nga man nag côté ay commentaire rek ay noon ak yooyu moom ñooñu bokkuñ sama programme.
Ndigal Waye waye la, gëmul boppam.
Ki la bëgg, ki la man ñàkk gëm sama bopp ma sonal. Ku ñi gëmul seen bopp ñu ngi kën taatu mbay ñu leen saaga ndey ak baay. Man benn nit ñëw ma jaaga di ma saaga. Ku mu mën a doon doo ma ja doo ma saaga.
Dunguroo benn mbër.
Non, mu attanuñ ma. Man sama dépasse mbër attanuñ ma. Balla Gaye gënu ma ëpp lu ma joxe dépasse ak keneen ak keneen. Man kenn attanu ma. Dañuy ànd ànd nawle rek, mais kenn attanu ma pour ma lay dungur. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Mais est-ce que mbër war naa dunguru moromu mbëram?
Waa, xam nga am na loo xam ne dañ koy tuddee dunguru te du dunguru. Tey ñii ñun war ñoo dem tarbiyu ju Balla Gaye, ànd ak moom pour jël xam-xam bi mu yor, parce que Yàlla tamit moo ko def kilifa. Lu waaye mën a wax waxati waxati côté làmb, Balla Gaye suñ kilifa la si te mate na ko. Wax dëgg Yàlla def na ko ci làmb. Lu tax ñu woo topp Balla Gaye, Balla Gaye def na ko ci làmb. Mais bu loolu weesoo, nit ñi yooy topp nag toppuñ la ngir dañoo amul fuñ jëm. Nit ñi lay topp toppuñ la ngir dañoo waye di. Dañ lay topp ngir dañ laa bëgg. Surtout nga yor xam-xam buñ soxla. Ñaar ngay seen kilifa. Kon yooyu da nga leen war a téye téye nu mag ak rak. Mais kanta dañuy ñëw dañoo am fuñ jëm, non. Dañoo am nañ fuñ jëm. Ndax ko xamante même bi ngeen di xaritoo combat ba combat la la mën a gis. Man dama jafee gis. Téléphone donc pour nga woo ma jot ko mooy loolu. Parce que damay ne samay liggéey, damay ne sama moto bi dawal, dawalu ma di wuyu ay téléphone di daanu, damay dawal. Su ma taxawee su liggéey bi xatee damay liggéey. Foog ma féex man la rappeler, su ma la mënta rappeler ñu xool ñu day WhatsApp. Nii la ma Yàlla bindee waaw.
Mais toppoo benn mbër daal.
Non, topp am ma jot bi. Jot laa amul jot. Ñii ma mag nag samay mag lañ, jox naa leen seen wàcc waaye Balla Gaye, Lac de Guiers, Gouye Gui. Samay rakk yi maa ngi leen di déglu ndax ni ma bëggee ñoom Balla Gaye jàppale noonu, ay xale taxaw sama ginnaaw bëgg ma jàppale leen. Te maa ngi leen jàppale si li ma mën waaw.
Ayca, mu nekk lu am solo. Ay sa ay ayca ndigal nga jóge sa combat was jàmbaar, ndigal fan nga jëm?
Man maa ngi suñ kër toog.
Oh, mooy yaa ngi seen kër la, ndigal bàyyi seen.
Fan laa jëm fan?
Fan nga jëm, fan mooy sa buntu làmb?
Non, man moom ay làmb ay buntu yooyu man daal promoteur bi mooy boy de bi mooy fay xaalis. Booy am coow yaa ngi fi, booy bëgg a yu metti yaa ngi fi, waaye booy bëgg lu nooy moom bul jaasi man. Ndax man neexuma jëflanteel, sarax yi ñuy génne dama koy génne, fi ñuy dem dama fay dem.
Mais temps yii tàngatoo nag.
Non, yow xamoo leen ko tàng, da ngay woo Wës Jàmbaar nga laaj kan mooy ndigal.
Tàng du jamono ji.
Da ngay laaj Wës Jàmbaar kan mooy ndigal.
Jamono nga xam ne xale bu dëkk micro mu ne ndigal laa bëgg a bëri su amee ndigal.
Gladiateur Jacob Baldé, ku mën a tenir Jacob Baldé dugg kër dëmm am fa yàpp, loolu man rek maa ko def.
Dugg kër dëmm.
Am fa yàpp.
Yow mi rek yaa ko def.
Waaw. Xam nga kër Ama Baldé ku fa dugg man faa génn si jàmm, loolu yombul.
Amoo benn problème.
Kaaw gu dee xëy moo tëboo yëpp. Nga ñëw jaxase ko gaay yi, loolu yombul. Lu leer laa lay wax. Fi ne combat du ma yomb de. Gaay yi xam
Mais am na benn mbër bu ma yóbbante ci yow de.
Kan la ci?
Feu rouge. Nee na yéen ñaar seen diggante day neex.
Waaw, Feu rouge.
Yàgg na laa topp mais nee na nanguwoo jël avance.
Non, Feu rouge moom xam nga làmb xaw na ko bàyyi ginnaaw tuuti, jàmbaara nag muy ndaanaan yàgg def làmb te combat mujj bi moo kii Bulldozer, man moom laa fayaloon. Wallaahi mu bëri lu rëy si stade bi nag. Mu bëri lu rëy rëy. Loolu nag waruñ ko bàyyi muy nax saa, dañ ko war a gaaw jàppale mu avant combat mën a ñëw. Feu rouge dafa bokk si làmb.
Mais tax nanguwoo koo jël.
Non, ba ñu ma ko jël, mais dama ne est-ce que promoteur xam nga tamit ay Feu rouge te pourtant kooku dafa mobiliser.
Dafa mobiliser, moo Bulldozer, moo gën a mobiliser Bulldozer. Xam nga bëre fa lu rëy, mais xam nga xaw a perte repère moo tax mu ñaan ñàkk naag ñàkk te moom ma gëm naa ne sax ñàkkul. Mais champion la, ndaanaan la, bëre Feu Rouge moom wax dëgg Yàlla kenn bañu ko parce que champion la. Def na ko ci làmb. Non, luy loolu avance que na xaalis la, man damaa bëgg xaalis. Yow booy wax ak man, bu wax ak man indaale xaalis bi di wax ak moom teg ne xaalis na di ma expliquer.
Mais à part Feu Rouge, bu ñu la joxoon beneen avance beneen yoon?
Man làmb bàyyi ma fi kenn. May daal su may bëree nañ xam ne combat la, combat njarndeem la, combat la bu sénégalais yi di bëgg, mais bëgguma ay combat néew. Ay bëri mbër avant ngaa lay sax naan nu mu ko daanee, man yooyu moom bëgguma ko. Ma ngay ne bëgg combat da ku ne mën naa daan.
Combat néew mooy lan?
Tey jii misaal nga jël ndigal jox ko Tapha Gueye 2, exemple quoi.
Waaw.
Xam nga kooku man Tapha Gueye 2 ba muy nekk si digg dooleem combat la woon, mais nii dama ko ëpp doole. Nga bëgg ko jël dama ko jox léegi, pourquoi? Loolu du combat. Wala nga jëg bëgg ma jël jox ma benn mag boo xam ne ndeysaan làmb loo ko fay da koy dépassé. Loolu combat néew la. Foog ñuy boole ay moroom ñuy bëree njar ndéem combat yoo ku ne mën naa daan sama man, loolu laa bëgg. Mais combat ay négocier moom bëgguma.
Mais des fois ñi ngeen di jàppee néew ñooy ñëw, grand frère ñooy ñëw daan booy yi de.
Grand frère man Armée man armée boobu Tapha Gueye 2 mi ngi des si dara.
contre armée noonu ngeen defoon.
Mais nii armée man Tapha Gueye 2 ya bokkuñ sax. Armée de bu mu ñëwoon moom bala ma kaa bëre man dama koy may tànn bi ba pare. May tànn bi ba pare.
Mais armée nag day neex.
Non, man nee naa la ñoo ñëw samay nawle lañ ci làmb parce que ñoo bokkoon génération. Moom it làmb xawoon ko wan ginnaaw tuuti, mi ngi ñëwaat di góorgóorlu. Waaw, xam nga rek ak jafe-jafe yi ndeysaan, maa ngi koy ñaan Yàlla génn ko si. Kooku man je suis fier pour mu bëre moom parce que làmb la, mayuma sens, mayuma ko sens, làmb ñu boole. Xam nga mbéy guy gi daan ko man Boss Jàmbaar daan ma ñu war a bëre, loolu moom làmb ju neex.
Avance armée di nga ko jël?
Luy loolu armée maa ko mën.
Yow mi?
Wallaahi maa ko mën.
Pour defee di mu jógee tax ni nga ne yaa ko.
Non, maa ko armée ba muy baax maa ko mënoon ba muy baax. Di caxabalaate non, armée daa baax.
Léegi daa bon.
Non, bunul de, daa amul, daa amatul njëriñ, maa ko mën. Wallaahi maa ko mën.
Léegi lu ne ci moom?
Non, dama ko mën. Saa xale laa saa.
Nag yow ndigal nag, yow ndigal nag li tax nag maa ngi juñ jibo ndigal ngay entraîné, muy entraîné, nga ne armée yaa ko mën.
Dama ko ëpp doole.
Ci li nga gis.
Non, ak li am maa ko mën. Ah, armée moom wax dëgg Yàlla su ñëwoon moom damay wàññi sarax yi rek dem jooy ko benn jooy mu jeex. Armée maa ko mën waaye. Maa ko mën.
Day neex de.
Non, bu ñëwee ma jël ko lekk avance bi nossi.
Su ma jógee fi ci moom laa.
Sarax yi du metti. Armée maa ko mën, maa ko mën aller ak retour.
Loo koy wax ba mu loo koy
Maa ngi wax Baye Ndiaye mu tëggal ma ko, ma soqali ko si, kon damaa jóge defet. Mais ma ko jox ma soqali ko si.
Ku ne ñam nga defet, ku ne daanu nga, yéen ñaar bi leen tëggoon day.
Géew ba daal ak déet, ku ne daanuwul ñun ñaar de. Sénégal ngay wax, Sénégal ngay wax ban mbër a daanuwut?
Waa kan moo daanuwut?
Kan moo daanuwut?
La dëggeen
La dëgg daanu na, ama seen daanu ko fi woon.
Arène nationale bi lañ la
Waaw, arène nationale, waaw, moo tax ma ponkal moom du fa daanu waat sax bu neexee Yàlla, maa ngi koy ñaanal. Mais ponkal yi fa daanu bëri na moom. Arène moom.
Am na ñoo xamante ne moom daanu nañ, daanoo ti daanu.
Kan la?
Non, damay wax rek.
Kan la fa?
Bëri na mbëri ñi fa daanu daanuwaat.
Kan la fa? Man de xam Man de xam ma ko fa, man de kenn laa fa xam ko daanu.
waaye ndigal nga naan kan la? Kan la?
Man mii keroog dimanche.
Léegi armée daan na nga daan sa diggante ak armée moom day neex.
Armée su ñëwee dama koy jël facilement, du ma sax waxaale, jël ko dal. Dafa nooy nipp, dafa nooy nipp, bañ a dugub la, damay jàpp rek jeex na.
Waxuñu la dëgg de.
Wallaahi maa ko mën armée, wallaahi maa ko mën.
Armée ñeme nga ko wax fii ci.
Armée kay boo bañee daanu bul dugg si man, maa la mën de. Wax dëgg Yàlla maa la mën, neexalu ma la si, maa la mën fuuf.
Ba muy baax.
Pape Diagne Seras, armée maa ko mën, yow mi ko yor maa ko mën armée. Ba muy baax, ba ngay baax maa la mënoon parce que maag bii.
Léegi nag.
Maa la mën de, soo ma jëlee naa defal de.
Mais armée waaw benn baraag dañoo mer de.
Waaw, nañ jóg. Non, dama koy tooñ, mais champion la, wax dëgg Yàlla am naa fierté pour bëgg naa bëre ak moom ndax champion la quoi. Armée moom wax dëgg Yàlla dama ko yàgg nangu di wax tamit waa benn baraak raxasit. Moom ni ñu koy waxee rek ndox la woon.
Ndox raxas.
Raxasit ndox la woon.
Ndox la woon.
Armée yàgg na leen a bégal. Wax dëgg Yàlla booy ba mbooloo armée moo ko njëkk am si booy yi armée. Moo daan jug stade fees dell boo yëpp topp ko. Muy daan di tirer. Waaw, ñun ñëpp ñu am choix pour bëre ak moom. Kon tey bu jamono ne tey ñu mën ko ginnaaw nañ ko jàppale. Parce que mbër la. Pesale ya bal yaa jeex moom li mu tiiree bari. Mais nañ ko jàppale ko. Waaw, franchement champion la, wallahi azim. Man dafay metti nit ne si yoon xëy xëy am jafe-jafe, gars yi wan ko ginnaaw. Loolu bëgguma ko, loolu doxalul làmb. Ñoom dañuy xas mbëy naan mbëy dañuy war, mais supporter yi kenn dàqu leen a war. Supporter yéen a dàq war mbëri, ndax yéen kuy daan rek ngeen xam.
Mais est-ce que yéen a ngi gëstu supporters yi yéen?
Luy loolu.
Yéen bu ngeen amee combat, supporters yi ñooy jënd ay ticket, ñooy denc seen i ndékki. Non, non.
Supporter yi léegi xam nga nu ñu xewal. Mbër état bi ni ñu ko bëggee. Mbër dama nelaw yi, dama tëddi. Combat bi na billet teel a ñëw, na añi teel a pare. Oto yi gaare. Ñooy sax naa na làmb ji nday gaaw, boole si naa la làmb ji nday gaaw nag. Ñoom nekkatuñ si yooyu de, làmb ji yeex dañu koy tere léegi. Soo ba tey moom dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm, mais ñii ñu nekkee ak ñun moom yaay ut oto, ut billet, togg añ, yee commande ceebu jën jaga wala ginaar, noppi Oto yi gaare taxaw, ñu dem stade na lamb ji nday gaaw. Waaw, ñoom nii lañuy def. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Mais am nañ ci droit, parce que ñoom ñooy tax nag, wax dëgg Yàlla, ñu leen tëggal ay làmb.
Mais lamb métti na nag, loolu métti na en droit. Non, mais nit ki boo ko bëggee war nga mën a jàppee da nga ko ticket bu 1000 francs boobu 2000, wala bu la joxee sax 1000 nga jël moo si 1000 jënd ticket, mais loolu nga mën a dimbale.
C'est peut-être nee neen bëri dañuy wor.
Ñoom ñooy dàq wor.
Koo ci jàppale.
Ñoom ñoo dàq woon. Man maay defante ak ñoom tey, man maa yéen.
Xam nga lan mooy seen problème, yéen bëri? Ndigal nañu wax dëgg. Ndigal, yéen da ngeen di nekk ci ñaari combat, ñetti victoire, ñeenti victoire, ngeen génn gis seen benn supporter, du ngeen ko nuyu.
Non, xam nga tamit côté boobu man mii dañu ma koy wax léeg-léeg, mais sénégalais dañoo neex. Barki démb damaa jaar Massam, samay gaañ lañ fa ne, maa leen nuyu daw ko seer yëpp. Bi ma bëree ba pare ba xëy suba di faj sama zone bi di ko mocc di ma romb leen, fekk laa ñu sëgg si téléphone, mën nañ 10 personnes di rido. Ma jaar salaamaaleykum sama gars yi, maa leen ziar. Fi ñu sëgg si téléphone dégguñ ma de. Ma dem mbayloo, ma xëy suba jaar mbayloo, mu ne ma bàyyi ne nuyoo, may ko ma pour ñu xam ne nuyu naa leen. Lu ñu doon dañu doon lido, ku mel nii ak ku mel nii, ku mel nii. Mu ne pourtant wax nga dëgg de. Ma ne ko noonu la demee. Léegi dama lay romb ngay wax ak sa doo ma tal. May na salaamaaleykum ba sonn doo ma wuyu de. Su ma rombee nga soo ma seen na kii du nuyoo. Sénégal nuyoo néew leen def, duñ fay ñàkk a fay nuyoo ñoru leen, mais nuyoo ñoru leen. Duñ fay nuyoo ba ne ku nuyoo ñu koy kaas. Suñu waa kër, sama yaay fii dañuy toog fii nit romb salaamaaleykum ba dem, may leen pourtant de kii mi ngi lay nuyu. Déggoon suba fi jaaree ngi naan du nuyoo. Di leen fay nuyoo yi. Nuyoo Sénégal nañuy fay nuyoo moo gën doo nuyoo. Nit bu la jub see, man soo ma jub see xam ma damay bàyyi li ma def di la bàyyi di la jox nopp man. Ba xam ne mooy, mais nit ki bu dee daa jub nga yokk la nga doon wax. Jël sa écouteur takk naan nuyoo ma, nu mu lay nuyoo da nga fay nekk yow yaay ban jot la nit ñi am ba dem ba tax tuna jàdd taxaw maa ngi lay nuyu, ban njëriñ la am? Salaamaaleykum, dama yaakaar ne salaamaaleykum laa la mën a wax. Su ma yaakaar jàdd sama gars yi nuyu naa leen, mbégee leen, kaf ak ñoom ree, parce que nit ñi tamit kenn amul lu ëpp nit ñi. Parce que fii nit moom ba ngay dee ñu doy suul da ngay soxla doomu aadama yi, xam nga, te duñ kenn nag ñun ba tax ñun soxla doomu aadama. Mais tamit waxtaan bi waxante dëgg da see bokk. Nit ñi tamit bu la nit jub see nga xam ne kii sa nit la, da lay jox, da laa war a jox nuyoo, bàyyi waale ko xel, may ko nopp. Mais nit di jub si la nga gën a yokk sa coow. Sonko ak Macky Sall, Balla Gaye nii la koy daanee, Modou Lo, Eumeu Sène, ba mu jàll nga ne nuyu ma. Bu la nuyoo doo ko dégg. Sëñ bi moomoo leen nit ñi de, ñun Yàlla rek lañ ragal. Sénégalais yi dañ bàyyi caaxaan yooyu, noot nañ bëri nag. Soo waxee sax nga bàyyi ba am combat, soo naa ña naan fii Yàlla fi nekk. Sëñ bi da leen fay nuyoo yi moo gën wax ji. Nit ñi dañoo nuyoo ba sonn, inde mbër ne mbër mi mbër mi mbër mi mbër ku leen neex ki la bañ moom fu mu dem moo fay créer utal la fa ay noonu naan waa ji def li, waa ji def li, waa ji def li, waa ji def li. Parce que fii koo fi lu ñu tooy ayibam gis ay ayibam.
Ki la bañ dina demal stade, daggal la ticket.
Bu baax, sol jasineer.
Sol jasineer.
Dexaa ñu ñuus la.
Def ba mu rafet.
Waaw.
Di xaar la.
Ñu ñuus la.
Ñu tàggoo.
Sénégal a ngi nii, Sénégal Sénégal. Sa ki la bañ di ñëw sa xew toog di xool lu mu la waa saboté naan pourtant greffage ma yor moom la sat soloon, naan lii moom la benn lañ, naan yëre sat wala daggaat yëre ba daal Yàlla defaat nangam te mi ngi si xew bi toog dagga itam. Sénégal lañ ne ñun duñ ay ñag, duñ ay Ivoirien, ay Sénégal xam nañ li fi nekk bu baax a baax. Ñoom ñii koy wax gënuñ maa xam li xew. Ki ma bëgg dina commenter ne dana dugg si ligne ne allo ndigal, pourtant sama mbër moom rek laa bëggoon, mais kii dafa soof, fekk mosu laa bëgg. Loolu la bëgg a wax pour wax ji mën a jàll. Da gis ko dugg na Sonko rek laa bëggoon, mais léegi kooku nangam, wala Macky Sall laa bëggoon, mais def fi nangam. Fekk loolu waxu sénégalais la. Yow laa bëggoon pay na nangam. Ki la bëgg da am na lu muy njëkkee soo ñëw si télé bi wax. Bu la defee yow dana ñëw suuf. Nga mbër nii ak nii ak nii boo xam ne yow mi doonoo même bu ko mënta wax sax du ko wax si kaw, dana dem ba bala xam ne yow juróo dimbali, juróo jàppale. Mais di ki doon salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ne ko yow amoo jom. Benn jour sama séance benn interview Balla Gaye ak Boy Niang mi ñu bëre. Ñuy wër micro am ku ñu ne Balla Gaye xamul dara, mënul bëre. Ñu ne Balla Gaye loo xam ne Balla Gaye loolu ma si doon, Balla Gaye xamul dara, mënul bëre moom loolu waxee la loo ko bañ bañ kay nangul ko loolu. Bëre moom kenn dàq ko, bañ nañ Balla Gaye, bañ nañ ko, mais nañ ne ko bëri kenn dàq ko à part. Ndigal man damaa xoloo Balla Gaye, mais naa nangu ne mbër kaamil la. Pour su ma mënee wax leen ñu mën maa déglu, mais nit ki mënoon naw lim gën a mën nga ne ko boole ko bëgg ma lay déglu, ma lay déglu, du ma la déglu. Man côté commentaire moom amu si problème. Ku ma saaga su ma la mënee fay damay fay saaga la, suñ dayee suñ soo ma tooñee ma xeex ak yow.
Doo seetaan commentaire.
Dama koy lire kay. Man sama man stratégie yëpp laay seetaan. Man su ma xuloo yow sa stratégie ma koy seetaan, su ma gisee lu ma neexut Waaw, ma tontu la.
nekku ci daal.
Su ma la soo ma saagaa ma fay, suñ dayee boo tooñee Man du ma bloqué, non, man du ma la bloqué kenn.
xeex. Xuloo sama rombo da nga koy classé.
Man sama WhatsApp sama xay damay xuloo yow du ma la bloqué, damay séance estati sama gel su ma am may am gel di doxaan sama gel dama lay su du ma la bloqué, du ma la def dara. Sa estati dama koy xool, soo dugalee vidéo mu arrangé ma capturé ko, su ma jël bu ko tontu dugal estati wan la tontu naa la. Soo ma saagaa ma fay, soo ma tooñee ma
Mais ndigal mbër du toppante rek ku la saaga fay.
Toppan du ma mbër de, loolu mbër la nee bu mbër ma simi naa ko le 12 teg ko na leen ndigal kese moo toog nii di wax.
Waaye boo Def na nit ñi la duñ la toppati nag.
Simplement. Mbay dama la lijjanti loolu, Yàlla moo fi ne, Yàllaa fi ne mooy maye. Nit ñaa ngi nii monsieur Cristiano Ronaldo xamul lu ñu leen defate ñu leen topp. Man maa ngi nii Real fu ñuy fubalee ma dem toog seetaani ko, luñ ma damaa xam kenn Real lu ma Real defal, dama leen a bëgg rek. Bu doon football Sénégal tey mën naa fa Real, Exemple loolu mooy bëgg. Ñi la bëgg bëgguñ la ngir sa jikko, dañ laa bëgg. Ma am naa ñooñu, am naa ñooñu. Moo tax ñii si ni Samba laa faale ma leen.
Lijjanti woo leen.
Non, dama am seen jot.
Mais ni ngay doxee nii baax na.
Maa ngi siy génn de. Ñëw ma benn morom.
Waaw. Ndigal la leen fàttale, ndigal la.
Maa ngi sant daal di muñ di moytu. Day ñaan Yàlla, Yàlla jàmm yokk si réew mi. Nga xam ne ñu ne Sénégal ñu ñoo far. On est ensemble quoi. Li may wax ni yëpp pour Sénégal la rek, ñun ñëpp ñoo far. Ni ma koy waxee, ni nga ma ko xamee noonu nga xamee, yow mi may tontu. Yow mi may classe ne da ngaa reew wala da ngaa bari wax, noonu nga xamee. Mais wax ji mënul ñàkk parce que damay liggéey ci wax. Parce que man defuma bëri kese, léegi làmb dafa ànd ak communiqué. Yow mi naan ma noppil, mënumaa noppi ndax damay liggéey. Su ma liggéey laa nekk parce que tey lii day jàll, àdduna yëpp wër ko. Ki gëj a gis sama kanam gu ñaaw gi tey dina ko gis bu soobee Yàlla. Kon mënumaa bàyyi.
Doo noppi.
Nañ ma ñaar Yàlla cat waaye jaay bàyyi mu mënagut a nekk. Ba soobaa maa ngi gënoon sama papa Jaw bu baax. Am ma fayam. Wax dëgg Yàlla di gërëm waa Waalo yëpp, waa Seedo. Combat bi wax dëgg Yàlla jàppale nañu bu baax a baax. Sëriñ yi ma doon ñaanal ñëpp maa leen sant. Kenn jàpp ma si gàllaaj. Wax dëgg Yàlla kenn jàpp ma dërëm. Voilà, boo jàmbaar damaa mën, boo jongo ma damaa mën def ma jongo ma nekk jàmbaar tey. Kon loolu maa ngi siy sant bu baax, di gërëm ñëpp ñi ma doon jàppale. Di gërëm waa Touba, di gërëm sama jël naa seen numéro, sama téléphone bi fees, sama combat nga naan xaar tey suba di duula ko dajale na dakk. Yéen ñi si am jom te xam seen bopp, effacé waa leen sama numéro seen téléphone yi, noppal ma. Sonal ngeen ma, soo amee combat sonal, su ma amee combat ngeen may seetaan, bàyyi leen caaxaan. Caaxaan baaxut. Nit ki jëlal numéro ngeen seq jàmm. Ngeen waxtaan si àdduna, mën naa ne am na ñoo xamante ne waxtaan rek la duñu waxtaan si làmb, mën naa nekk, mais fen baaxul. Di ma sonal ay soo amee combat tey suba, tey suba di tas sama yaakaar. Sama yaakaar bi ngeen tas moo tax Yàlla tas sama yaakaar. Surtout yéen booy nekk Europe, naa tudd seen tur, bu leen ma ko defati. Di gërëm monument Guédiawaye liiru ja di ñaanal Guédiawaye gépp. Ka ma fi war a bëriwaat fan yi sax, al fils de Balla, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku baax la, sonn na sama combat bi trop. Di wax Guédiawaye gépp nañ ju jàppale, xale la te yaakaaru Guédiawaye la. Ñi fi amaat combat yëpp mooy bañ a palaane Jackson, waaw, surtout Jackson am na combat moom, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal waa Guédiawaye yëpp, képp ku fi am combat daal, Yàlla na Yàlla suturaal may la ndam, yokku liggéey bi, wàññi wax ji, yokku jëf ji. Di ñaanal ñëpp jàmm. Satu non non, man wax ji may wax du ma waxuma si waxu ay tooñ kenn, man sama bopp lay wax. Pape Mama sax damay tere wax ji fan nii, mais nee naa ko waxuma ci école bi parce que man école de Balla Gaye dañ maa fal, li ñu ma fal sax nu mu tudd, maay porte parole ba nga xam ne maa nekk si diggante mbëri ak ñoom Balla Gaye.
Yaay wax.
Non non, mbër mu bëggati wax dara si ñoom Balla Gaye am loolu bëgg, voilà, da ngay ñëw ba si man waxtaan ak man, ma dem waxtaan ak Balla Gaye. Tey Balla Gaye bu amul lu mu bëgg communiquer ak ñoom, day ñëw waxtaan ak man, ma dem waxtaan ak xale yi. Loolu nag cër la bu ñu ma jox, maa ngi koy sant, maa gàkku de ñoo ko gérer.
Joxuñu la dara ay wax.
Wax moom laa mënti ni ko jox ko li mën daa néew si. Booy mën a jëf nañ leen dem bàyyi ñu jëf, ah. Moom laa mën, moom dong laa mën. Moo tax it daw ma saala yaay ndeer ko ma ko timbax ma rimbax la ko. Armée moom barke Alxuraan maa ko mën. Maa ngi ñaan Yàlla Baye Ndiaye, maa ngi lay lancé appel, armée mi nañ ko dimbali jox avance moom lu yóbbu njabootam, nga joxaale ma avance, ma ma fàtte ruq yi ñu bëri. Su combat Sa Thiès Eumeu Sène bi baax na.
Pour yow day nooy ndeysaan.
Maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féetee xale ba bi suuflee ba génn ci ma noo ko.
Ay waxam la, du sama wax. Nee na moo mën, moo ëpp doole, moo gën a féetee xale, bu arbitre génnee seen diggante. Nga ne?
Ma noq.
Ay waxam la, du sama wax. Ay ca bëgg nañ
Benn baraag de fa armée dëkk, benn mbër laa moo fay xaw a metti maag moom, muy général Malick, waaye à part ñun ñëpp maa leen mën. Maanaam général Malick daal laay xalaat mu xaw a metti.
Mu xaw a métti.
Waaw, waaye ñi si
Waaye mbër dina xalaat da jël avance naan kii day métti ak du métti.
Ah, luy loolu Gris 2 kay xam nga ne moo mën. Loolu kat amul fenn Sénégal dañuy caaxaan, ku ne xam nga ki la mën.
Waaye armée da ngaa jàpp ne yaa ko mën.
Maa ko mën.
Tey mu neex.
Gris 2 moo mën.
Ayca, kooku mooy ndigal. Ñu ngi koy béggee bu baax, di kontaan ci moom. Nee naa la saa su nekk moom it mbégte la ñuy am bu ñu defee moom émission, ndax moom day wax, da koy neexal te day ambiance. Gis nga li muy wax ni dara safu ko ci moom, nii la mel. Ñu ngi koy béggee baax, di ko kontaane. Aïssa moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy bég di bég ci moom bu baax a baax a baax, di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax beneen yoon ci beneen émission, ci beneen numéro spécial lamb. Jërë ngeen jëf.